Mbokk internet yu Yegle TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bëri ñu fas yéene jàkkaarloog yéen, waaye tamit fas yéene waxtaan ak yéen li nga xamante ni moom mooy si weeru koor gi, li nga xamante ni moom mooy xew-xew yi nga xamante daf fi faral di am. Waaye tamit si biir loolu ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni mooy les Sénégalais de la diaspora. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax si ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak ñun fii si Yegle TV. Mbokk yi, tey ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy Fass. Ku ne Fass xam ni tubaar fakàlla macha Allah aar dafee ne, waaye tey ñoo seet si ki nga xamante ni tubaar fakàlla ndaanaan la si li nga xamante ni moom mooy tagg, di tagg ki nga xamante ni moom mooy Bamba gën gi mbindéef. Waaye tey fi nga xamante ni moom mooy Fass mi ngi waajal événement bu rëy di le 16 avril. Waaye nes tuut ma wax leen ki nga xamante ni moom laa dalal di Assane Gambas Zikrullah. Assane, maa ngi lay nuyu, Baye Fall bi.
Waaw Fall, maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi am tawfeex bu baax kay.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokkum internet yi yuy suivre Yegle TV.
Waaw, bisimilah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di nuyu sama Serigne Cheikh Macoumba Kara Fall. Waaw, di dolli di nuyu suñu Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp nag, waaw.
Jërëjëf Assane, gannaaw ba nga nuyoo ba noppi, waaye est-ce que mun nañ ñëwaat tuuti bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy nouvelle génération yi? Am na ñoo xamante ni ñi ngi dégg ki nga xamante ni moom mooy Assane Gambas Zikrullah, waaye tey nga baaxantal ko tuuti rek, fàttali ñu bu baax a baax kan mooy Assane.
Waaw, Assane Gambas Zikrullah da di benn tutànk buy soog a door. Xamaguñu dara nag, suñu borom moo ñuy sagal rek, mais duñu xamaguñu dara daal. Dañ nekk ndaw buy doog a door rek ci affaire yi. Waaw, yaakaar sëñ bi rek, te bëgguñu leneen lu dul liggéeyal sëñ bi rek. Waaw, loolu rek moo ñu ñor.
Est-ce que loolu rek moo la ñor, dara lu di teewul leen lu dul sëñ bi? Waaye tey jii nii defe naa ni Assane Gambas Zikrullah xëyoo xëy rek daal di dugg si li nga xamante ni moom mooy sikkar si ba nga tey jii nga am si tur bu law. Est-ce que mën nga ñu see dikkal tuuti tuuti fan nga jaar ba tey jii sikkar si dugg la carrément ba ngay def mbir yu am solo?
Waaw, Assane Gambas moom fu mu jaar bari na. Waaw, fu ma jaar bari na lool. Te sikar si depuis mooy nekk tout tànk dama ko bëgg, boole ma ak dara nag, dama ko bëgg rek ngir jëmmi sëñ bi. Waaw, sama jaar-jaar nag si sikar si yàgg na yàggul. Waaw, yàgg na yàggul daal.
Waaw, yàgg na yàggul, mais est-ce que da nga siy ñëw tuuti fan nga jot a jaar, fan nga jot a jaar si sikar si, fan nga tarbiyo li nga xamante ni moom mooy mbir mi, fan nga ko tarbiyo?
Waaw, sikar si moom xam nga rek maa ngi ko tàmbalee fii suñu daara ñu naan Nuurul Jamal.
Nuurul Jamal.
Waaw, dañ fi nekk ak suñuy magum taalibe ñu ñuy njablu, duñu wan yoon bi daal. Ku si mel ni Serifo Kara. Waaw, moo ñu gën a yaatal daal si sikar si ba tey ñu am fit di doxee nii. Waaw.
Waaw, jërëjëf, gannaaw wax ju am solo bi nga xamante ne wax nga ko, waaye tey bu ñuy dellu si waat tuuti si Assane, morceau bi nga xamante ni baaxantal nga ko ki nga xamante ni moom mooy Bamba, ki nga xamante ni tubaar fakal sëñ bu nga xamante ni defar na fi, defar na nit ñi. Ku ne Cheikh Ahmadou Bamba xam lépp la. Tey morceau boobu nan nga ko liggéeyee tey? Ndax da doon morceau bi nga xamante ni dafa liggéey si sa carrière, waaye dafa doon morceau bi nga xamante ni fa la jaar nit ñi, képp ki nga xamante ne yaa ngi Fass, yaa ngi bim réew wala yaa ngi bitim réew, xam nañ bu baax a baax kan mooy Assane Gambas Zikrullah. Est-ce que mën nga see dikk tuuti?
Waaw, loolu yëpp sëñ bi la rek. Amaana sëñ bi moo namm loolu si ñun, jaaree ko si ñun. Bar Serigne Touba. Mais air boobu nga wax muy sama premier single, Maam Bamba wooteeti na. Waaw, ku tedd gee si jàpp rek, lépp moom la.
Ku tedd ki moo si jàpp.
billaahi Ku tedd gee si jàpp rek.
Si biir loolu, su te ku tedd ki bu si jàppee nii may waxtaanee ak yow si biir Yegle TV ak mbokkum internet yu ñuy suivre, rawatina les Sénégalais de la diaspora, est-ce que mun nga ñu see baaxantal as tuut rek, su ko defee ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi ak ñi lay béggee ak nouvelle génération yi ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Yegle TV, ñu xam bu baax a baax baatu kii di Assane Gambas Zikrullah?
Waaw, sikar si moom mi ngi noonu rek, ñu ngi ko sikere woon benn morceau bu tey. Waaw, morceau boo xam ne ku ko dégg ku ne di nga xam ne lii sëñ bu mag bi rek lañ ci moo ñu ñor daal. Waaw.
Ayca, may ñu si tuuti rek.
Maam Bamba wooteeti na, bi mu woote boobu lan ko wuyoo.
Ahmadu Bamba woote tina, bi mu woote boobu lan ko wuyoo.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax si Assane Gamba Zikrullah. Mbokk yi, ñu dellu fàttali leen da di doomi Fass, di def mbir mu doy waar si li nga xamante ni moom mooy sikar. Waaye tey jii Assane, ndax mun nañ ñëw si li nga xamante ni moom mooy métier mi nga téye nii di sikar, ndax ku ko xam-xam ni loolu métier la, da di liggéey bi nga xamante liggéeyu noble la. Est-ce que yaa ngi si daj ay difficulté?
Waaw, liggéey bi moom daanaka métti na, méttiwul, te yoon bi doog a door moo demee noonu. Booy doog a commencé dina métti torop, waaye affaire yi da ngay jàpp rek teewoo bàyyi, lu mu yàgg-yàgg dina ñëw. Boo gisee suñuy magum taalibe fi nekkoon, ñu si mel ni ay Njóogu Mbay, waaw, jaar nañ fi ñu jaar daal. Moo tax dañuy xuus di xuus ba keroog ñuy yegg. Waaw, am nañ njortu daal sëñ bi dinañu kàttal ne ba dinañu dégg fépp si àdduna bi. Waaw, am nañ njortu boobu noonu.
Mais tey li nga xamante ni moom mooy Baye Fall, ngay doon Baye Fall, gëm sa bopp. Waaye tey am na ndodd yi nga xamante ne dañ koy teg, dañ koy faral di teg si deru Baye Fall yi. Est-ce que mun nga see indi ay jàngat, wax gars yi bu baax a baax, ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre, di xam, di suivre ki nga xam moom mooy Assane, ñu xam bu baax a baax lan mooy Baye Fall, lan mooy sikar? Est-ce que mun nga ma see dikkal tuuti?
Waaw, Baye Fall moom yomb na yombul, te doon Baye Fall dafa jafe daal. Waaw, Baye Fall dafa nekk loo xam ne boo ko doonee da ngay moytu lu bëri, parce que Baye Fall dafa weex dunk. Da ngay gis nit ñi dañuy wax lu ne ci Baye Fall yi.
Loolu dëgg la.
Te Baye Fall xamul dara lu dul jaamu Yàlla, julli, woor. Loolu la Baye Fall xam. Baye Fall dëgg loolu la xam. Du tooñ te du dugg lu yoonam nekkul. Bat Serigne Bamba.
Loolooy Baye Fall. Jërëjëf Assane Gamba Zikrullah, guney Fass bi. Waaye mu ñëwaat si beneen aspect bi nga xamante ni moom nga mujjee liggéey, di sa single bu mujj, waaye rawatina nga def si clip bu daw yaram, clip bu nga xamante ni bu ku ko seetaan na xam ne lii maanaam dafa simple, dafa naturel, te bi nga xamante ni yaa ngi ko baaxee ki nga xamante ni moom mooy Moustapha. Est-ce que mën nga see ñëwaat tuuti rek?
Waaw, air boobu tamit ñu ngi naan lépp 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 rek.
Moustapha.
Waaw, Moustapha la rek. Waaw, moo ñu kattanal moom it bàyyi moo liggéey loolu yëpp, mais biñ demee studio di liggéey air bi, lépp moom la, du ñun. Mun naa ne moo génneel boppam air bi daal. Waaw, parce que bu ma demee studio di prise son boobu noonu, leneen laa fa yóbbu woon di ko sikar, mais du lii. Waaw, mais ñu ngi sant bu baax daal.
Si biir loolu, boo taataxalee ki nga xamante ni moom mooy ku tedd ki di Moustapha, est-ce que mun nga ñu see ñëwal, nga ñëwal ñu si rek as tuut, kan mooy Moustapha, ngir nouvelle génération yi bu baax a baax daal di xam bu baax kan mooy Moustapha? Ndax la nga yëkkati foofu maanaam dafa neex a dégg te yee da lay xamal ki nga xamante ni moom mooy Moustapha.
Waaw, Moustapha moom képp kuy doomu jullit, waaw, kenn lu war la wax kan mooy Nabil Moustapha. Waaw, Nabil Moustapha dafa nekk koo xamante ne daal ci leeram lañ ñu sàkkee ñun ñëpp. Moo tax dañ ko war a bàyyi xel bu baax. Waaw, te munoo fonk suñu borom te fonkoo Moustapha. Boo fonkee Yàlla te fonkoo Moustapha, mook zéro ñoo yam.
Dëgg la.
Kon Nabil Moustapha dañ ko war a bàyyi xel bu baax, te xam ne bu dul woon moom kon du demee nii. Waaw.
Bu du woon moom tey jii du demee nii. Waaye tey ku ñuy wax li nga xamante ne moom mooy sikar, est-ce que yow da yaa koy bindal sa bopp, wala da ngay dugg studio rek inspiration bi daal di ñëw, nga daal di def sa yëf?
Waaw, sikar si moom mën naa ne suñu borom moo ko def si man.
Moo ko def si yow.
Waaw, moo ko def si man.
Macha Allah.
Des fois damay toog, inspiration yi, affaire yi di ñëw sama xel, te du ma bind, du ma répété. Waaw, loolu daal suñu borom moo ko def si man daal.
Mu bind.
Waaw, du bind du dara, suñu borom moo ko def si man. Waaw.
Mu ne mu ñëw noonu naturellement, nga koy improviser, muy jaar yoon.
Waaw, affaire moom nu muy ñëwee naturellement noonu laa si.
Mais loolu dafa yéeme.
Noonu laa siy jaaraat.
Parole par parole, loolu daal dafa yéeme daal.
Waaw, loolu yéeme na, mbiru suñu borom la rek, fii kenn mënul.
Su ma déggee foofu, maanaam day wane ni maanaam tarbiwu da ngeen tarbiwu li nga xamante ni moom mooy daara ji ba tey jii nii yooyu dalay yomb.
Waaw, loolu la nag. Dañoo tarbiwu daara ji ba tax loolu noonu bis jamono yi ñuy toll daf ñuy yomb daal. Ba dara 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 du la jaaxal. Mën naa ne kuy jàng sikar, daara Nuuru Jamaal nga koy jàng see.
Bantuwaat ko, bantuwaat ko.
Kuy jàng si sikar, daara Nuuru Jamaal nga koy jàngee pour mu jaar yoon.
Am na solo.
Waaw.
Waaw, mu ñëwaat si boo leen di dugg fi nga xamante ni moom mooy si studio yi di répété, da ngeen si am ay gàllankoor, dina yomb wala du yomb? Ndax ku ne xam ne ni si karkat, maanaam nit ñi duñ leen may buntu noonu ñuy dugg si studio yi di répété, ndax dama siy gis ay yoon yoon ngeen si am ay jafe-jafe. Ndax xam yooyu jafe-jafe yooyu yaa da lay faral di dal wala du la dal?
Waaw, jafe-jafe yooyu moom ñëpp lay dal, surtout nga nekk tout tànk di doog a door, di demee sa poosu bopp. Waaw, lu mu métti métti, boo demee studio pour répéter rek, une heure de temps di nga fay 5000 francs.
5000 francs.
5000 francs, te benn une heure de temps doy la si répétition, xam nga li may wax.
Doyul, doyul.
Di nga jël 3 heures de temps wala 2 heures.
3 heures de temps, 2 heures de temps ngay mën a def, waaye une heure de temps du la apporter dara.
Waaw, te répété bi lu mu métti métti di nga ko répété 4 jours wala 3 jours. Waaw.
Déjà léegi bu ñu jógee foofu, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di kontaan suma waa ji, ah To Prod, ah guney Fass bi, sama waa ji, jàmm si yow. Waaye bu ñu jógee foofu, damay ñëw si bés bi nga xamante ni moom mooy bés bu rëy bi di le 16 avril. Nga waajal benn zikrullah bu yaatoo yaatu, nga fas yéene see woo képp ki nga xamante ne doomu Fass nga, waaye tamit képp ki nga xamante ne baatu cant mi ngi si yow, waaye képp ki nga xamante ne baatu laa ilaha illallah mi ngi ci yow, woo nga ko si bés bu rëy bii di le 16 avril. Ñu dikkaat.
Boo gisee cant gi lépp, sëñ bee ñu kàttan dooleel ñu ba ñu am fitu def ko. Waaw, du kenn nag ku dul sëñ bi. Yaakaar sëñ bi ak gëm ko rek moo tax daaw sama première édition bu ma koy def métti woon na loola, waaye yaakaar sëñ bi, wóolu ko ak fonk ko moo tax bis boobu noonu bi ma ko taxalee lépp jaar yoon. Waaw, du kenn ku dul sëñ bi, sëñ bi la rek, waaw.
Yomb na yombul, yomb na yombul ngay organiser, yomb na yombul ngay organiser maanaam événement bu toll nii di Zikrullah deuxième édition?
Waaw, daanaka yombul.
Ndax wax nga ko sa biir wax que première édition bi métti woon na loolu, waaye deuxième édition bi naka la la dikkee tey jii nii?
Waaw, deuxième édition bi daanaka métti na méttiwul, te mun naa ne instant bi Assane Gambas màgg na si affaire yi. Xam naa yoon bi fa ma jaaroon daaw, jaaraan naa fa ren, jaar fu ko raw.
Macha Allah.
Waaw.
Aca, te ñëwal si ñi nga xamante ne ñi ngay àndal si événement bi, maanaam artistes yi nga xamante ne dañuy woote cant, maanaam ñi ngi siy woo ñëw si. Nga wax tamit kan nga baaxantalee, kan nga parrainé li nga xamante ni moom mooy événement boobu noonu di le 16 avril.
Waaw, événement bi maa ngi ci woo sama mbokk sikarkat yi, ku ci mel ni Serifo, di si woo Pape Gueye, Pape Gueye, di si woo Mbaye Afia, di ci woo Mod Ba, di si woo Mo Sarr, di si woo Racine Fall, di si woo Basirou. Waaw, ñooñu laa si woo pour ñu ñëw jàppale ma si guddi googu noonu, ñu santalee ma ko yónnent bi. Waaw, parce que loolu rek a ma ñor, aw ma beneen métier bu dul sikar.
Lu dul sikar.
Moom rek laa bëgg, bëgguma leneen.
Léegi kan nga parrainé ki nga xamante ni moom mooy événement bi? Kan nga ko jagleel événement bi?
Waaw, maa ngi ko parrainé maître Bokar Diop.
Maître Boubacar Diop.
Waaw.
Ay ca, ñëwal si ñi nga xamante ne ñoom nga woo si bés bi. Man maa la ko may, nga woo ñëpp, ñëpp ñëw jàpp si bés bi, na da doon bés bi nga xamante ni maanaam bésu cant la, te da nga doon ndaw ba pare am jëm, ba pare gëm sa bopp, doon Baay Faal, ba pare ini événement bu toll nii nga xamante ni yaa ngi si woo waa Fass yëpp. Kon ñëwal si ñi nga xamante ni ñoom ngay jagleel bés bi daal.
Waaw, bés bi maa ngi ciy woo àdduna, di ci woo képp kuy bëggee Seexul Xadim. Waaw, maa ngi woo mbokk Baay Daaru yëpp ak Baay Faal yi, ñu ñëw jàppale ma si bés bi, ñu santalee ma ko sëñ bi kase. Waaw, di ci woo ñëpp nag, bàyyuma kenn. Waaw, maa ngi woo ñëpp, waaw.
Képp ku dëkk Fass yaa ngi koy woo.
Waaw, képp ku dëkk Fass nag maa ngi lay woo si bés bi. Bëgg naa nga ñëw taxaw ci ñu sant daal, parce que loolu rek la ñu am. Sa jamono jii dañoo nekk ay ndaw. Gis nga jamono ji mu demee dafa tëree di. Da ngay nekk ndaw. Waaw.
Affaire yi xaw a.
Affaire day doy waar daal. Da ngay gis ndaw ñoo xamante ne sànku nan, taluñu dara, ñu ngi jël alalu jàmbur wala ñuy dugg si lu ne. Mais ñun dañoo jóg pour liggéeyal sëñ bi rek, bëgguñu alalu kenn lu dul sëñ bi. Waaw.
Waaw, foofu laa koy tëjee sax, ndax foofu da nga wax bu am solo, ndax da ngay faral di gis ñu naan Baye Fall, mooy ni ma la ko waxee sànq, ñun ñi boo ne Baye Fall, Wala bu ñu jëlee alalu jàmbur ñu ne ay Baye Fall leen, waaye tamit Baye Fall dëgg, ku képp ku ne ko xam ne Baye Fall, xam ne Baye Fall am nga foo koy fekk. Waaye ñi nga xamante ni ñi ngi jël yëfu jàmbur te ñuy woowee seen bopp Baye Fall, ñooñu tey ana ban message boo xamante ne nga leen di lancer? Ndax yow lu mu bon bon tey jii nii maanaam citoyen nga, waaye tamit lu mu bon bon maanaam porteur de voix nga, ndax yaa ngi wax nit ñi di dégg. Kon loolu day baax tamit nga daal di sànn sa kàddu, su ko defee ñi nga xamante ñi ngi seetaan ñu xam bu baax a baax li Assane Gambas di wax, li am solo la.
Waaw, mooy li may waxaat rek, Baye Fall dëgg du laal alalu jàmbur, du dugg ci lu yoonam nekkul, te du tooñ. Baye Fall dëgg da ngay xëy di liggéey di ñaq. Baye Fall dëgg noonu lay doxee. Da ngay xëy di liggéey di ñàkk, di def sa kër ba pare balaa feneen, li ci des nga jël yóbbul sëñ bi. Baye Fall dëgg noonu lay doxee. Ay Baye Fall du toog si tineelu cant gi di yuuxu naan jërëjëf Serigne Touba ba pare teg say butéel. Baye Fall du doxee noonu.
Doxee noonu.
Waaw, Baye Fall day julli, di sellal, di jàng si xasida Sëñ Touba yi. Baye Fall noonu lay doxee.
Loolu am na solo. Kookoy ki nga xamante ni moom mooy Assane Gambas Zikrullah, dëkk fi nga xamante ni moom mooy Fass. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la yëkkati, waajal événement bu mag fii le 16 avril fii nii, cant Zikrullah, fas yéene see woo guney Fass yëpp, fas yéene see woo Baye Fall yëpp. Ak kàddu bu mujj, kàddu cant gi lan lay doon?
Waaw, ñu ngi sant rek, di sant sëñ bi bu baax ci bum ñu xiiree ci lii nii. Ñu ngi koy sant bu baax. Mënoon nañ xëy nekk ci leneen, waaye sëñ bi daf ñu dimbali.
Macha Allah.
Ba xiir ñu si lii, kon ñu ngi koy sante sëñ bi bu baax.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Loolu am na solo. Mbokk internet yi Yegle TV, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Kii lañ leen doon taajaloon, ki nga xamante moom mooy Assane Gambas Zikrullah, dëkk fi nga xamante ne moom mooy Fass. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu bëri bëri jàkkaarloo moom, particulièrement les Sénégalais de la diaspora. Ñu ngi leen di kontaane bu baax. Abba le vrai la woon fii si Fass, ànd sekk Top Prod borom Fass. Maa ngi koy kontaane bu baax baax. Jërë ngeen jëf.